Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Kii di Boubacar Seye di njiital ONG Horizon Sans Frontières daat nay dànkaafu kilifay réewum Sénégal. Moom nag li mu xam ne rek moo di wàllu mbëkk bi jamono bi ni daal am na ab famille boo xamante ni daanaka seen juróomi ay doom dañoo réer ci géej bi depuis mois de septembre ba tey. Moom nag mi ngi àddu rek ne ñooñee seen ay mbokk nag jamono bi ci xott net lañ toog, te itam ci seen juróomi nit ñooñu noonu am na ci kenn koo xamante ni ab jigéen la boo xamante ni dafa woon noonu lor ba toll ci 7 weer. Mu nekk nag jooyanti boo xamante ni daf koy defal benn yaay joo xamante ni dafa ñëw ci moom, daal di koy diis lii di tiis bii nii nga xamante ni ñàkk na ci ay njabootam yoo xam ni jamono bii kenn gisu leen boobu ba léegi nag amuñu benn xibaar ci ñoom. Nee na ñooñu sax gaal lañ jëloon daal di dëgmal pour dem foofee ca Îles Canaries. Mu nekk nag jafe-jafe boo xamante ni moom mii di Boubacar Seye bëgg na gouvernement bi di ñëw daal di koy saafara ci jamono boo xamante ni réewub Sénégal ndaw ñi bëgg nañu tekki, waaye itam gisuñu la nga xamante ni moom moo leen mën a toogloo fii. Waral sax muy àddu ñii di njiit yu bees yi di wax ci wàllum lu mel ni napp gi, mbay gi, waaye itam gën a dimbali daal xale yi mën a am xëy ngir des fii ci diwaanu Sénégal. Ñu dem rek foofee ca Cap Skirring, daal di àddu rek ca commune bu Jembereng nga xamante ni moom moo nekk ci département bu Oussouye. Foofu nag samedi 30 mars bi askan ba fa yeewoo ñoom ñoo daal di organiser ab marche bu rëy rëy ngir daal di génn di dànkaafu ña nga xamante ne rek ñoom ñoo di njiit yi ci insécurité bi nga xamante ni daanaka nemmeeku nañ ko foofu. Ñoom nag daanaka rek loo xamante ni daal matul sax weer, juróomi nit daanañ leen fay faat ci wàllum agression, waaye itam ay nit yoo xamante ni dañ leen dogale, nangu seen alal, jaaree fa sax daal di maanaam faat seen bakkan. Waral sax ñoom ñi daal ne li ñuy bëgg daal moo di ñu installé leen foofu ab poste de police, waaye itam daal di renforcer li nga xamante ni rek moom moo di takku der yi ngir daal ñu mën a aar kaaraange askan wa nga xamante ni rek ñoom ñoo fay yeewoo. Waral sax ñoom sax bi ñu gisante ak nga xamante ni moom moo di sous-préfet bu arrondissement bu Kabrousse, moom nag daal dinay waxtaan ak ñoom daal itam dalal seen xel ne loolee dina ko àggali ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi. Ñu dem rek foofee ci diwaanu Kër Moussa, wax itam ci wàllum suuf si nga xamante ni dañ ko nangu ci gox boobee ne foofee nag daanaka sax ab décret boo xamante ni daal dañ ko daal di woon defal ab promoteur. Waral nag moom itam mu daal di am ci suuf loo xamante ni daal ay hectares bëri na. Loolee sax moom moo itam ay ndaw yu bëree bëri yi nga xamante ni toll nañ ci 700 ñàkk nañ lii di seenub xëy, te ñoom sax foofee lañ daan yëngutu ci wàllum mbay. Jamono bii nag depuis bi nga xamante ni nangu nañu seen suuf soos noonu, ñii di baykat yi daal di jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi ngir jooyanti loolee ci ñi nga xamante ni daal jamono bii ñoom ñoo war a jël nguur gi di jooyanti ci wàllum sàccu suuf bi ci réew mi, waaye itam wàllum jaay doole bi nga xamante ni yenn ci ñi nga xamante ni daal daanaka ay promoteur immobilier lañu dinañ ko def. Ñu dem rek itam foofee ca département bu Linguère, daal di wax daal ci ñaari nit yi nga xamante ni kenn ki di tudd, kenn ki di ki turu T Sakho, keneen ki ASN. Ñoom ñaar nag daan nañ leen teg loxo foofee ca daara par ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der yi nekk ca Saint-Louis. Ñoom nag li leen toppee rek moo di dañ doon yëpp ay gaal doo daal di yóbbu doomi Sénégal ñuy tukki foofee ca diwaanu Espagne, te daanaka sax ñu bëree bëri fa dañ fa daan jaaree fa ñàkk seen bakkan. Moom mii di Sakho nag, gannaaw ba nga xamante ni daal teg nañ ko loxo ak waayam bi, daal nañ leen transféré foofee ca diwaanu Saint-Louis ngir ibbi ci ñoom ab l'enquête bi nga xamante ni daal dina mën a leeral bépp maanaam ñaawteef bi nga xamante ni def nañ ko ci yóbbu ay doomu sénégalais ci géej gi ci la nga xamante ni daal jaarul benn yoon. Ñu wax rek itam ba tey rek ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy liggéeyee foofee ca RTS, gannaaw kàddu yi nga xamante ni moom Guy Marius Sagna yëkkati woon na ko, ay taskatu xabaar ni ñoom nag daal di suufu di leb seen tur sax bay wax ne que daal lépp loo xamante ni moom Guy Marius Sagna wax na ko am na lu mu bàyyi, ndax nag jàpp nañ ni am na sax ñoo xamante ni ñoo ngi leen di recruter ci RTS waaye dem du ñu xëy si, te ñooñu sax bokk nañ ci ña nga xamante ni daal daanaka dañuy fayeeku weer bu dee. Moom Guy Marius Sagna itam daal di wax rek ci nomination bi nga xamante ni nommé nañ ko kii di Abdoulaye Ndiaye ci boppu premier président de la Cour suprême. Moom nag jàpp nañ daal loolee lu injuste la, ndax moom président Macky Sall daanaka 3 fan det moom moo ko dese fii ci bopp réewum Sénégal, ndax jàpp nañ nag nomination yooyu noonu daal bëgg a saboter li nga xamante ne moom moo di réewum Sénégal moo tax mu def ko. Moom Guy Marius Sagna nag daal di.
Joyanti bu baax a baax ci nomination yooyee, di itam kaasal ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di ASP yi, te daanaka sax ñu bëri ci ñoom daanaka ñu ngi fiy toog, amuñu sax li nga xamante ni moom moo di seen salaire bi ñu leen waroon fay ci weer bii nii. Moom itam daal ne àddu daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi war a ñëw, waaye itam ci ñaawteef yi nga xamante ni jàpp na ni moom Macky Sall moom moo ko war def, lu mel ni sabotage ci mbirum politique, waaye itam daal di maanaam salfaañe ay suufu jàmbur yoo xamante ni nit ñi daanaka ànduñu ci, waaye itam ay recrutement yoo xamante ni dañ koo nemmeeku ci yenn service yi nga xamante ni rek ñoo ngi ci biir réew mi. Yooyu yëpp daal nekk ay joyant yoo xamante ni moom Guy Marius Sagna daal dina ci àddu, waaye itam mu waxaat bu baax a baax itam ci ñàkk njub bi nga xamante ni jàng ba kawe ba nekk foofee ca école bu Cheikh Hamidou Kane, maanaam université bu Cheikh Hamidou Kane itam ñoom ñee ñu ngi koy dund daanaka 5 weer a ngi. Yëpp nag nekk ay jafe-jafe yi nga xamante ni moom Guy Marius Sagna daan na koy duut baaraam. Yàkkamti lool nag njiitu réew mi bés bi daal di jël li nga xamante ni moom moo di service ngir daal di redresser li nga xamante ni rek moom moo di réewum Sénégal. Ñu àddu rek itam ci kenn ci ki nga xamante ni ab conseiller politique la ci président Macky Sall. Moom nag daal dinay àddu ci journal bi Le Monde. Moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci itam yi nga xamante ni fan yi askanu Sénégal ñu bëri ci ñoom ñu ngi koy ruumanaat, maanaam waxtaan boo xamante ni am na diggante moom Macky Sall ak kii di Ousmane Sonko. Moom nag daal dinay dëggal ni loolee am na, ndax jàpp nañ daal dil dëgg moom moo am diggante Macky Sall ak kii di Ousmane Sonko, ndax jàpp nañ daal Ousmane Sonko nag depuis bi nga xamante ni mu ngi ca prison ci la gisante ak kii di Macky Sall, waaye itam daal di signé ak moom ay accord yoo xamante ni daal daanaka yu am solo la. Loole sax tey jii moom moo dimbali kii di Ousmane Sonko ba mu mën a jot ci li nga xamante ni daal moom moo di candidat am bi nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye, ñu war koo jox léngay le 2 avril bi ñu jëm ngir mu war a jiite Sénégal. Lu ci mënti am daal, jamono bi waa APR ñu bëree bëri daal mere président Macky Sall lañ def, ndax jàpp na ni que moom mi politiquement daf leen daal di tayle. Te nag boo xoolee lu ci ëpp nag ci ñoom seen gis-gis rek moom moo di daal Macky Sall dafa réglé ñii di njabootam, waaye itam bàyyi leen ak li nga xamante ni rek moom moo di réewum Sénégal. Ousmane Sonko nga xamante ni nag moom bokk na ci ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo porté lii di projet Pastef, ñu bëri di ko xaar ci lii di gouvernement bii di ñëw. Waaye itam daal am na koo xamante ni daal ñu koy wuyoo ci turu Fou Malade daal dinay àddu ci loolu. Moom nag jàpp na ni kii di Ousmane Sonko lu ko jig daal moo di mu mën a jege kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax jàpp nañ daal kenn mënu cee génnee kii di Ousmane Sonko, ndax nag donte ñu bëri ñu ngi xaar Ousmane Sonko mu effacé wu, waaye nag jàpp na ni moom mi di Fou Malade loolee mënta nekk, ndax itam war na mën a xool bu baax a baax fan la réew mi jëm, waaye itam ci côté diggo war na cee mën a ànd ak kii di Bassirou Diomaye Faye ngir ñu mën a liggéey lii di réewum Sénégal, waaye xeex itam ñaawteef yu bëri bëri ñu ngi ko fi doon gis, lu mel ni ay guerre doomu aadama, waaye itam lu mel ni salfaañe suufu jàmbur ak yeneen mbir yoo xamante ni daal jàpp na ni moom mii di Fou Malade daal Ousmane Sonko waru cee mën a des ginnaaw pour daal di fexe ba loolee daal di dañ fii ci biir réewum Sénégal. Lu ci mënti am daal, moom itam ci Bassirou Diomaye Faye rek ci moom la ñuy desandi, nga xamante ni passation de service boobee waroon am, ñu bëri nag doon xaar mu nekk loo xamante ni kat dafay ànd ak xumbaay, waaye nag moom mi sax moom moo taan rek ñu daal di koy defee foofu ca jam ñaajo, waaye donte nag dañ koo daal di restreindre rek moom Macky Sall ngir daal gën a neexal feet bi, waaye itam ngir wane xar kanamu démocratie bu Sénégal. Waral sax moom itam daanaka lu toll ci 15 njiitu réew ñu ngi leen di xaar fii ci biir réewum Sénégal ngir ñu fekkee lii di cérémonie de passation de service bi nga xamante ni moom moo war a am diggante Macky Sall ak kii di président Bassirou Diomaye Faye. Ñu àddu rek itam ci wàllum dem beeg dikk bi, wax itam ci kii di Mansour Faye nga xamante ni moom mooy ministre des Transports et des Infrastructures terrestres. Moom nag ñëw na daal di lancer phase bu njëkk bi nga xamante ni projet bi mu ngi tudd Yoonu Jàmm. Projet boobu nag daanaka sax AFTU ak ay partenaires am ñoom ñoo ko daal di initier. Loolee nag mu ngi amoon fii ci diwaanu Thiès kaay. Moom Mansour Faye nag ñëwaat na bu baax a baax ci solos bi nga xamante ni yii maanaam bus am nañ ko solo ci réewum Sénégal, rawatina nag ci dem beeg njëkk bi. Gannaaw nag maanaam xët bu njëkk bi daanaka 1000 bus daal daanaka daal dinañ ko daal di defar, waaye nag jamono bi daal ñoom daat nañuy jot lu ëpp daal 200 bus yoo xamante ni daal bu ci nekk am na 12 place. Yooyee sax daanaka.
Dina remplacer ay oto yoo xamante ni daanaka fii ci réewum Sénégal am na lu ëpp 40 at ba sax 50 at. Yooyu yëpp nag daanaka dina dimbali ci Sénégal ci dem beeg dikk bi mu gën a yomb, waaye itam jëlee fi yenn maanaam fraude yoo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci wàllum dem beeg dikk bi. Ñu àddu itam ba tey rek ci wàllum taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réewum Sénégal, rawatina foofee ca diwaanu Saly. Ab benn jàngalekatu alxuraan nag, moom mi di ab sëriñ dara sax, moom moo daal di àddu ci la nga xamante ni moom moo di yelewaan bu ëpp bi nga xam ni nemmeeku nañ ko fii ci biir réewum Sénégal, ndax jàpp na ne kat taalibe yu bëree bëri ñoo ngi ci àll bi di dox, waaye itam ñooñee amuñu benn niveau ci wàllum njàng, donte nag ñooñee loolu lañ leen andee woon fii ci biir réew mi ngir ñu mën a daal asaako xam-xam. Lépp daal lu ci mënti am daal, ñoom taalibe yooyee, sëriñ daara bi di xam ne ni que daal jot na itam nguur gi di ñëw daal di àddu ci jafe-jafe yooyu itam, daal di koy dindi ba mu set ci. Bu ko defee képp koo xamante ne gis nañ ko daal matoo sëriñ daara, ñu daal di lay tëj, waaye itam yóbbu say taalibe ñu daal di ñibbi, ndax jàpp ne ñooñee bokk na ca ña nga xamante ne rek ñoom ñooy salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi, rawatina ñii di xale yi. Ñu àddu itam rek ba tey ji foofee ci diwaanu Kaolack, foofu itam ña nga xamante ni rek ñoom ñoo di sàmmkat yi bëgg rek njiitu réew mu bees bi war a ñëw di président Bassirou Diomaye Faye dimbali leen ci wàllum rek li nga xamante ni rek moom moo di sàccum jur bi, ndax jàpp nañ daal ñoom ñi jamono bii kenn nit ñoom mënatul liggéey ak xel mu dal, ndax daanaka jur bu ñu yer rek ay samba booy daal di ko ñëw attaqué, nangu ko ci seen loxo. Mu nekk nag joyanti boo xamante ni daal ñu ngi koy joyanti kii di Bassirou Diomaye Faye. Ñu dem ci bitim réew, addu ci foofee ca diwaanu Niger nga xamante ni nag fan yi yu mujj yi nemmeeku nañ fa daal wàllum réfugiés yi nga xamante ni bëri na fa lool, ndax daanaka lu toll ni 1400 nit yoo xamante ni daanaka dañoo daw fa ñu dëkkoon daal di ñëw fii nga xamante ni moom moo di village bu région bu Maradi. Village boobu nag daanaka moom moo am frontière digganteem ak Nigéria. Ñoom ñi sax daanaka li tax ñu daw rek moo di nemmeeku nañ ko saa su nekk rek ay jihadiste wala ñoo xamante ni daal seen pexe ñaawul, ñoom ñooy ñëw di leen bunduxatal. Yenn caay sax am ci ñoo xamante ni dañuy daal di faat seen bakkan. Mu nekk nag mbir moo xamante ni ngir ñu bañ loolee dal leen waral ay junni junni ni daal di jóge foofu nga xamante ni fa lañ nekkoon daal di ñëw réfugié wu ci ay gox yoo xamante ni jàpp nañ ni que foofee la dal mën a am. Mbokk yi, ñu tëjee ko rek ak itam kàddu yi nga xamante ni kii di Abdoulaye Dièye di président mouvement Siggi jot na yëkkati na ko, di ñaaxaat bu baax a baax militant ya nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Thiès, ndax moom nag ñëwaat na bu baax a baax itam ci lii di défaite bi nga xamante ni am nañ ko, waaye itam det di encouragé ñii di ay militant. Moom sax jàpp ne daal du ab leader politique, waaye daal ab nit la koo xamante ni moom social moom mooy mbiram, ndax jàpp ne daal social boobee même bu politique wul daf koy daal di continuer. Abdoulaye Dièye ba tey rek ci ay kàddoom jàpp na ni moom balaa sax muy am ndongo tànk dafa saxoon ci li nga xamante ni moom moo di mbirum social, waral nag mu jàpp ni Sénégal daal benn bopp la, kenn mën koo xaar ñaar. Li am solo rek moo di ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk gën a bàyyi xel ki tàggat jikko xale yi, waaye itam fexe daal ba yombalal xale yi lii di xëy. Bu ko defee yu bëree bëri dina mën a maanaam wàññeeku fii ci biir réewum Sénégal. Moom Abdoulaye Dièye nag daal di fàttali rek daal moom leader la boo xamante ni même bu politiqueul dina wóoye ne di dimbali askanam ci li nga xamante ni moom moo di wàllum social. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje si waa jàmm. Jërë ngeen jëf.